Tey jile aljuma, 6 fan ci weeru décembre 2024, yëglekaay yi li ñu xëyee, ñu ànd ci ak Chérif Dia, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur lañ koy tàmbalee, soxna Naata. Barthélémy Dias yëkkat na loxo yi di tàggoo, bye bye Assemblée nationale. Mu mel ni kon jafe-jafe yi tàmbali na ci njiitu taxawu bi nga xamante ne gis nga ko rek, boo sàgganul dana ñàkk postam ca Assemblée nationale, député bi, wante tamit mairie bu Ndakaaru. Loolu la yéenekaay bi daal di wax. Ñëw également ci Ousmane Sonko ko axe yi nga xamante ne mooy ponk yi mu war a jaar ngir déclaration de politique générale, défi ak attente ci wàllu budget. Loolu yéenekaay bi ñëw na ci. Ñëw également ci hypertrophie mammaire bi nga xamante ne gis nga ko rek, yéenekaay bi ñëw na ci wàllu melokaan. Ku ko bëgg a xool nga yéen yéenekaay bi. Ñëw également ci li nga xamante ne mbiram terrorisme ak ah. Jaaw ñu dem ci ki nga xamante ne moom mooy Moussa Dek Bali, mooy président directeur général bu groupe Azalaï, seq na waxtaan ak yéenekaay bi L'Observateur Apulaay.
Beneen yëglekaay.
Waaw, beneen yéenekaay yi muy les voyages du président en question, muy président Bassirou Diomaye Faye. Li muy tukki bari na, coopération internationale ak voyage yi nga xamante ni gis nga ko rek, li muy coûté bari na trop, ak tamit diplomatie boo xamante ni ba léegi résultat génn gut. 20 déplacement moom ci 8 weer, moom njiitu réew mi daal dina koy def. Retombées yi nag gisaguñ ko, maanaam daal di ci teg loxo. Ñëw ci syndicat bi nga xamante ni boo sàgganu dinañ dem grève, muy secteur primaire ci administration bi, ak tamit 10 minutes yu nekk ñu faat jigéen ci monde bi, muy violence yi nga xamante ni ab rapport la yéenekaay bi daal di koy fësal.
Ginnaaw enquête, Chérif, ñu xool Le Quotidien.
Voilà, moom nag ñëw na ci calembour bi ak le ministre des Finances Cheikh Diba, l'État ne dit pas tout, ah, jëm ci li nga xamante ni mooy dëgg gi ci levée de fonds ci marché bu UEMOA bi, ndax dëgg gi moom mooy am na 92 milliards yu francs CFA yoo xamante ni kon ci weer wee passé levé nañ ko. État bi nag doon na wër lu ko ëpp, maanaam 130 ci ay milliards de francs CFA. Ñëw ci ministère bi nga xamante ni dina delluwaat ci marché bi diggante 12 fan 3 jàpp 17 fan ci weeru décembre ngir wutiwaat leneen. Mel ni kon jafe-jafe am na ci koom-koomu Sénégal.
Ayca, ñu xool Le Soleil.
Waaw, moom ci campagne gerte gi la daal di ñëwaat ak tàmbali nag démb. Sonacos moom li nu bëgg moom mooy ñu yaatal ko baax a baax, 300 000 tonnes ñu mën ko rek jënd ci boobee marché. Boobee campagne dem na usine Diourbel bi ak ay camions yoo xamante ni réceptionné na leen le même jour. Doudou Wade ak Alioune Souaré ñi ngi dugg ci débat bi nga xamante ni mooy polémique bi ci composition bureau Assemblée nationale, ndax paritaire na am déet.
Ñu jàll ci leneen, Libération.
Moom ci tooxi doon daal ñëwaat, muy bras de fer boo xam ne diggante tribunal ba ak ay notification jëm ci redressement fisc bi. Ñi ngi sàkku ci alliance ci mbirum assurance ñu daal di joxe 3,158 milliards de francs CFA. Parquet bi daal dina yóbbu ca kaso ba. Mi ngi noonu kon Ablaye Mamadou Boussé Guissé mi ak soxna si muuru ne moom bàjjen wala tante la ci président Bassirou Diomaye Faye, doon def naka su dul noonu, ba tax na kon ñoom ñëpp yóbbu nañ leen ca kaso. 6 milliards de francs CFA décaissé nañ ko diggante 2021 jàpp 2022 pour benn immeuble boo xamante ni ba léegi livré wuñ ko. Loolu directeur général bu port autonome bu Ndakaaru moom moo ko wax. Ba tax na sax kon Bamba Ndiaye SA moom faaw ñu daal di leen di condamné. Et puis sale temps pour le directeur bi nga xamante ni kon mooy Transcon, jëm kon ci pôle financier bi ak aéroport yi nga xamante ni ñu ngi leen doon tabax fii ci Sénégal.
Ñu jàll ci Tribune.
Tribune moom ñëw rek ci Pape Alioune Diallo, moo fi indi woon programme mu sëyu ndaw ñi. Mi ngi noonu, moom cadre la ca Prodac. Ah, gis ngeen ko, rebondissement dans l'affaire Prodac ak régime bu bees boo xamante joxoon na leen ci baaraamu tuuma. Dégg ngeen li nga xamante ni wax na ko ci ak tappale goo xam ne daal nemmeeku nañ ko malgré menaces yeeg li nga xamante ne ay révélation la jëmoon ci gestion Prodac.
Ba tey yëglekaay li ñu xëyee, Walf Quotidien.
Waaw, mooy ni kon faible production daal am na. Gis nga ko rek, yaakaar tas ci mbay mi, rawatina gerte gi lan yaakaaroon amun ko. Campagne bi démarré na, daf mel ni kon ba léegi mbir yi yéex nañ. Ñëw également ci Amadou Ba, le monsieur droit de Pastef, moom bokk ci vice président yu Assemblée nationale yi. Yéenekaay bi def na kon portrait ville bu Ndakaaru, Noël avant l'heure, jëm kon ci Ligue africaine ci wàllu basket ci jigéen ñi. Tey lay tàmbale ñu ne ci stade Marius Ndiaye.
Ñu xool Les Échos.
Waaw, daal di ñëwaat ba léegi rek ci Barthélémy Dias. Tey lañ koy daal di révoqué. Le ministre de la Justice kon sàkku na rek ci bureau Assemblée nationale ñu daal di teg mbir mi ci table ji, surtout que tey la ñuy installé commission yi fële ci Assemblée nationale. Révoqué mooy dañ ko condamné définitivement ci mbiram Ndiaga Diouf, décision boo xamante ni kon tey jii lañ koy enterré. Pape Djibril Fall va prendre la place, hein. L'ancien régime n'a jamais voulu appliquer la décision. Loolu la yéenekaay bi daal di wax bi.
Mohamed Ndao Tyson moom mi ngi ci mbiram entrepreneuriat ginnaaw sport bi ci gis nga ko rek, gis nañ ko ci li nga xamante ni mooy mbiram pétrole, mbiram bay, mbiram mine. Tyson, 30 millions de francs CFA yoo xamante ay action opérateur téléphonique, j'ai donné à Reug Reug 5000 francs CFA il y a 2 ans. Aujourd'hui gis nga Reug Reug tamit léegi tey mu nekk borom dërëm, macha Allah, ndax mi ngi ci MMA di gagné. Beaucoup de jeunes sont meilleurs que LeBron James ci wàllu basket. Moom Tyson tamit gis nga ko mu nga noonu di ci wax. Puis lamb ji nocive que constructive, lamb lu mu yàq moo ëpp lu muy defar. Loolu wax moom Mohamed Ndao Tyson mi ngi koy wax. Kon entretien bi à lire ci yéenekaay bi. Ñëw ci mbiram Kabirou Mbodj mi nga xamante ni gis nga ko rek ci ay appel ak procès, 3 mois yoo xamante ni parquet judiciaire financier bi aussi toujours dossier Lat Diop ñi silencieux. Loolu tamit wax na ko parce que 3 mois ngi nii moom l'ancien ministre mi ngi ci kaso bi naata.
Ñu jàll ginnaaw Les Échos ci
Waaw, Ousmane Sonko moo nekk ci xëtu yéenekaay bi. West African Energy, mu mel ni kon Sonko convoqué na Salik Energy, muy entreprise boo xamante tamit nee nañ ñoom ñoo bëgg a teg loxo boobee société nga xamante ne ay Sénégal la ko moomantu ay di ay turc. Loolu yéenekaay bi daal wax. Les jeunes brisent ci li nga xamante ni mooy plafond vert bi. Boo li koy firndeel mooy Sénégal ñi ko jiite muy président de la République Ousmane Sonko ba si El Malick Ndiaye mi président Assemblée nationale. Loolu la yéen kaay bi daal di wax tamit. Ñëw ci texte bi nga xamante ni au gré des intérêts, muy loi sur la parité. Loolu tamit yéen kaay bi def na ci taxaw seetlu. Barthélémy Dias moom gis nga ko rek, dafa mel ni mbiram Ndiaga Diouf daal dana tax mu ñàkk poste député. Ñëw ci ministre de l'Intérieur bi tamit, nee nañ bu ñu paree ci ëttu tasukaay xibaar yi war naa assainir parti politique yi ndax bari nañ.
Ginnaaw Laas, ñu xool Vox Populi.
Waaw, le pouvoir veut porter, gis nga ko rek, l'estocade la daal di wax à Barthélémy Dias ci li nga xamante ni kon moom mooy poste député am. Lu mel ni logique boo xamante ne anéantir un adversaire politique gênant. Pape Konaré Diaité, chargé communication bu Barthélémy Dias, kon mi ngi tiré ci pouvoir bi. Et puis ñëw ci waxtaan yeeg li nga xamante ni mooy Alioune Tine ak ay conviction di ngëm-ngëmam, moom mi jiite Africa Jom Center. Li mu bëgg rek mooy waxtaan am nu mu gën a gaawee diggante gouvernement bi ak entreprise de presse yi. Institut Pasteur, ñoom ñi ngi feete seen 100 at. Ku ne xam na ni laboratoire bi def nañ lu am solo ci mbiram santé publique. Loolee yéeni kaay bi ko seen directeur moom mooy ganu RFM Matin.
Mi ngi noonu, ñu dem xooli ji Source A.
Barthélémy Dias nekk ci xëtu yéenekaay boobu ba léegi rek, gis nga ko, place à la mairie. Ginnaaw gars yi buñ jógee ci Assemblée nationale, dañuy dem rek fa li nga xamante ni kon moom mooy ca mairie ba ngir nangu ko. Dafa benn lu yéenekaay bi daal di waxaat, daal ñëwaat ci li nga xamante ni mooy décision de notre groupe de presse. Gis nga ko rek ak commission bi nga xamante wàllu validation, comme ñoom boole wuñ leen ci liste bi nag. Omar Ndiaye ngi nii photo, moom mooy rédacteur en chef ba. Gis nga ko rek, dernier était encore journaliste à Rewmi, pour firndeel ni kon moom am na at yi nga xamante ni moo war a mën a tax mu nekk rédacteur en chef boobee journal. Yéen kaay bee ko wax ak image boobu. Ñëw également ci mbirum dossier boo xamante ni atterri na finalement ci justice bi. Ñaar ñi dañ doon débat, muy Diop Taïf ak ki nga xamante ni mooy Omar Nguer. Finalement ca tribunal la leen nar a àttee.
Ñu xool ginnaaw Source A, Sud Quotidien.
Moom ci gerte gi la daal ñëwaat ba léegi, campagne boo xamante ni gis nga ko rek, plusieurs vitesses. Louga, Sonacos ba mu ngay viser 300 000 tonnes ci graines yoo xamante ni kon war na ko rek daal di jënd. Kaolack moom démarrage bi dafa yéex trop, absence de point de collecte fële ca Diourbel. Ziguinchor ñi ngay wër ba léegi ay opérateur privé stockeur. Mel ni kon campagne bi daal ça démarre très mal buñ sukkandikoo ci yenn kaay bi. Ñëw également ci li nga xamante ni rek mooy bulldozer yi daal, boo sàgganul Rufisque war nañoo tàmbali woon, ndax àpp ba leen préfet bi joxoon ngir ñu yaatalaat mbedd yi, seetal ko, jëlee fa lépp loo xamante ni daal ay xot-xotaan la, dinañ ko daal di tàmbale. Mbiram basket ak l'AS Ville de Dakar bi nga xamante ni Afrique la ñuy visé ginnaaw kon bi ñuy reñee fii ci Sénégal.
Aywa, ñu jeexalee ak Record.
Waaw, Record moom mu ngi dem fële ci Saudi Ligue Pro ci Arabie Saoudi ak ñi nga xam ne mooy Al Ittihad bu Benzema. Ñoom ñoo war a football tey bu takkusaan jotee ak Al Nasr bu Sadio Mané. Benzema moom dafa mel ni dafa réer, remake la Sadio Mané ki nga xamante ni ma ngay dugal. Remake ñoom ñaar ñi, dafa mel ni Sadio Mané ba muy mujj Liverpool ñoo daje woon la nga xamante ni mooy seen final ba ca Paris, waaye sa Benzema mi moo gagné woon ca Ligue des Champions Liverpool ak Real. Waaye jóge nañ fa ña ngi ca Arabie Saoudite, ville de Dakar mi ngi mel ni kon non, du ay lunettes, lumière bi la fi ngeen ko fixé moo baaxul.
Fan nga nekk? Ma
maa nga ca fële ca ville de Dakar pour.
Ville de Dakar pour soigner ses débuts contre FAP.
Waaw, Sénégal Tunisie aussi. L'amer parfum de Luanda mi ngi mel ni rek 2016 ca li nga xamante ni moom mooy wàllu handball bi. Tey tamit ñoom war nañoo football demi-finale kon ci week-end bi. Soxna yi, ñu ñaanal leen Yàlla mu may leen ndam. Reug Reug fait monter la tension, je vais corriger Boy Niang. Kon Reug Reug dafay Boy Niang 2. Waaw, dafa mel ni kon ñoom dañoo war a daje ngir rek ci làmb ji. Dafa mel ni kase kase yem ci MMA.
Wax na dëgg, sa bët yi.
Non, lumière ba ci fixé.
Man la doon wax sànq naan sama lunette yi lu may jariñ.
Ñëpp a ngi Gis.
Lumière bay fixé ci kii bi, waaw. Waaw, lumière bay fixé. Xam nga fële mooy place ki war a def revue de presse.
Lu tax demoo fële?
Waaw, micro lan amut.
Micro yi.
Waaw, ñu wax ko ñëpp dégg ko, micro lan amut.
Amuñu micro moo tax demoo fee.
Waaw.
Mi ngi ñaaw de, Chérif. Jërëjëf.
Moom règlement de compte.
Ci kanam incha Allah.